Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba benn pan ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru juillet ci atum 2023. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu kawe mu màgg mi dina yeex aji tooñ ji, maanaam du ko gaaw a mbugal, waaye bu ko jàppee ba di ko mbugal it du ko gaaw a bàyyi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla yumli lil zalimi fa ida axadahu lam yuflithu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 50 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h49, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 9. Di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 6. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.